Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Mbokk yi di seetaan seen bi di SLBN TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay yi ñëpp, dina ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax. Di wax SLBN TV dafa ñëw di leen fàttali rek seen émission bi ñu tuddee Xam sa diine, laaj ak tontu, nga xam ne da ngeen envoyé seen message, cette question ci par WhatsApp, ñu tontu leen si incha allahu rabbi. Waaw, kon kii def émission boobu muy Serigne Maodo Gueye. Waaw, di leen ñëw tey seen naafila du jour bi, 21e nuit bi, mi ngi nekk quatre rakk la. Rakk bu nekk ci jàng ci Faatiha benn yoon, 20 xul wallaahu axad. Waaw, tey naafila 21e nuit bi mi ngi nekk quatre rakk la, rakk bu nekk Faatiha benn yoon, 20 xul wallaahu axad. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla nangul ñu suñu ko, nangul mboolem julli seen ko bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.